Boroomam fële ca Touba.
8h15 minutes, Ndeye Khady, bokk na ci wàllu xibaar ba tey li ñu woowee féminicide, maanaam ay jigéen yoo xamante ni dañ leen di faat. Féministes yi nag ñoom jóg nañu taxaw.
Féministes yi jóg nañu taxaw ndaxte bi at mi door rek léegi rek lu ëpp 10 nit ci ay jigéen daal dinañu leen nag kon faat, ba tax na mu doon mbir moo xamante ni dafa jéggi dayoo. Ñoom nag ñu taxaw temm ci ne lu nu mel dafa war a dakk ci biir réew mi. Dañ ci ànd ak Mamadou Dieng.
Bii mooy bu ci mujj, gone gu jigéen gu am 14 at gu ñu faat ca Medina Wandifa ci anam wu jéggi dayo.
Am tiis, am naqar, lu métti la en tant que jigéen, lu métti la en tant que yaay, lu métti la en tant que citoyenne, lu métti la en tant que koo xamante ne dafay xeex lépp lu jëm ci àq ak yelleef fu jigéen, en tant que àq ak yelleefu doomu aadama.
Amul benn bés booy tëb te doo gis ci presse bi ñu génneel la ay jigéen yu ñu faat, ay xale yu ñu faat, ay jigéen yu ñu violé, ay xale yu ñu violé. Donc mu nekk ay situation yoo xam ne yu doy waar la, yu metti, et que régulièrement muy ñuy constater que dafay mel ni dafay gën a yokk, et que sax parfois on a l'impression que kenn jéemu ci dara, kenn defu ci dara.
Ñaari faat yu doy waar ci benn semaine. Xale bi am 14 at, am ay jafe-jafe physique boole kook xel mu neexul, ak beneen xale bu am 2 at boo xam ne dañu ko sàkku laataa ñu koy faat. Association féministe yi ne jot na sëkk, ñu ne na lépp taxaw ba ñu lijjanti jëf yi ba noppi laataa ñuy wéyal.
Ay jëfkatu ñaawteef, soo demee ba nga xam ne ñi lay lor nekkatuñu ci mbedd mi, mais ñu ngi ci sa biir kër, da ngay posé wu ay questions, parce que boobaa xamatoo yow kan ngay am confiance. Suñu demee bay gis papa buy violé doom, suñu demee bay gis am nañu ci cas de viol yi en 2025 koo xam ne 34 ans la am, mais bàjjanam bu am 60 ans la violé. Donc pour dire que dañoo nekk dans une situation bu nga xam ni ba ci suñu ay biir kër nekkatuñu en sécurité. Donc su fekkee ba suñu biir kër nekkatuñu en société, naturellement dinañ poser wu question: aujourd'hui société bi ñu yore, ban société la? Fan la ñu jaar ba egsi fii? Lan moo tax instant bi ñu nekk di jël yoon bi ñuy jël? Maintenant nag après ñu xool naka la ñu mën a def ba lii ñu gaaw fee jóge, parce que du ci suñu yoon te baaxul ci ñun jigéenu Sénégal, parce que bu yàggee dinañ jeex ko aussi.
Jéggi na dayo lool sax, moo tax nga di ci wax, keneen di ci wax. Jéggi dayo boobu moo tax ñëpp war a jóg. Boo xoolee ci quartier yi, naam waxuma ko ci français, am na lu ñu fa daan teg, mooy des comités de vigilance ngir xeex sécurité bi, fexe ba nga xamante ne askan wi dinañ booloo benn koñ, ne dinañu garder koñ bi tey, kenn du nelaw ngir sàcc bañ fee dugg. Bu ko jaree dañ ko def bëccëg bi ngir sécuriser jigéen ñi, sécuriser xale yi, ndax faat bakkan bi, sàkku leen, faat leen, mi ngi bëgg ëpp loxo.
Lu jege 10 ci ay gone jigéen ak ay soxna faat nañu leen ba atum 2026 bi tàmbaleeg léegi. Ci weeru juillet bi la gën a taqarnaasi. Li ni mel nag tax ba collectif féministe yi fi mu toll nii di amal ay manifestation ci Ndakaaru ngir nguur gi daal di ci yokk ay mesures ni mu gën a gaawee. Ñoom militant yi ñuy ñaawlu lu ñu tuddee patt pataaral kilifa yi fi nga xam ne nee nañu violence sexuelle ak sexiste daal dinay bëri ci réew mi.
Nguur gi war naa jóg. Bu fekkee ne dafa jar ñu tegaat peine de mort, nañ ko indi. Bu fekkee ne loolu moo ko fiy jëlee, nañ ko indi, ndax lii faat di doon ci ay jigéen yu ñàkk seen bakkan, ñu sàkku leen ba pare rey leen. Bu dee xale bu ndaw la, nga xam ne ki ko def utu fa bànneex, mais lan la? Dañu xool lan mooy les causes principales. Yaakaar naan tant que gisuñu loolu rek, du fi mën a saafaraaw. Lu doy waar la nag, ñu gis ne mi ngi yokk at yi saa su nekk. Raison yi xamuñu lan la, mais li ci am solo mooy métti na ci képp koo xamante ne nit nga am xel, am xalaat. Yaakaar naa ne faaw ñu bàyyi ci xel ngir mun fee dëñ ba faaw.
Discours am bi mu defoon le 31 décembre bi passé, dafa mettre accent ci loolu. Dafa tuddoon sax le mot féminicide pour wax ne dina ko boole ci xeetum violence yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw jigéen ñi. Donc moom nag mooy président de la République. Su kàddoom jibee rek, dañuy xam ni kàddoom jib na, te jàpp nañ ni am na moyens yi, am na doole ji, am na pouvoir bi nga xam ne war na mën a tax mu jël les mesures nécessaires pour que situation boobu ñu faj ko. Commencer par ci suñu législation, ci suñu ay textes, ñu fexe ba féminicide boobu ñu dugal ko ci biir, décrire ko, wax sanction yi, en tout cas teg li nga xam ni yëpp mooy waral ñoo xam ni ku def lii, lii moo la ciy fekk, te bu mu doon mukk sanction yu oyof, mais sanction yi diis a diis a diis pour ñu koy def.
Ñoom li ñu bëgg mooy ay mesures yu fortes ngir ñu mën a aar victimes yi te fagaru ci jëf yi nu mel. Ñi ko jëf itam ñu daal di leen teg ay daan yu diis. Seen manifestation ci Ndakaaru dimanche bi ñu weesu, nga xam ne waajuñu ko, teewul ñu bëri ci askan wi daal di nañ koy yëg. Ñu yëkkati fay slogan yu mel ni "Silence ça suffit" wala "La mort ne vous appartient pas". Ñu yëkkati fay slogan yu mel ni "Doy na" wala "Bakkanu soxna yi nekkul ci seeni loxo". Ñoom féministes yi ñu ne léegi seen mot d'ordre mooy amal manifestation saa bu ñu faatee ab soxna fii ba nguur gi di réagir.
Jërëjëf Mamadou, 8 heures 20 minutes. Sujet bu am solo la boo xamante ni xam naa dinañ ci ñëw ci seen émission jotaay bi ak soxna Ndeye Khady Thiam Tall. Ndeye Khady, ñu wax ba tey ci wàllu xibaar, bokk na ci wàllu tricherie bi nga xamante ni ñu ngi koy gis tamit, gisoon nañ ko ci bac bi, gisaat ko ci BFEM bi.
Waaw, muy nag lu doy waar loo xamante ni daal dinañ ci jàppate lu toll ci 11 élève foofee ci fi nga xam ne moo di CEM ba Bambey, ci bi ñuy amal li nga xam ne moo di BFEM bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ni ministère de l'Éducation nationale daal dina rek wax ne ab cas isolé la boo xamante ni daal dinañu ko teel a réglé, waaye coow li mooy jëf ji. Mu nekk nag mbir moo xamante ni rek dañ ci ànd ak Abba Sagna.
Épreuve examen BFEM yi daal dinañu tàmbali ni ki démb 14 fan ci weeru juillet ci réew mi yëpp, waaye di ab tàmbali bu ànd ak ay gàkk-gàkk, ndaxte fële ca CEM Bambey bu Diourbel jàpp nañu fa ci lu tolloog 11 candidat yu yoroon ay épreuve BFEM yi ci seeni téléphone. Fii ci lycée Blaise Diagne bu Dakar, di ab centre d'examen, jël nañu fa bépp matukaay ngir situation bi ñu mel bañ faa am.
Centre bi am na ñaari jury, bu ci nekk am na 191 candidats. Donc am na ñaari président, donc beaucoup de surveillants, au moins plus de 40 surveillants sont là et deux par salle, maanaam classe bu nekk am na ñaari surveillants yu seq élèves yi. Waaw, donc depuis veille bi, depuis le 13 la ñu yónnee épreuve yi ci mallette sécurisée avec code, code pour président bi, code pour les présidents de jury. Donc pratiquement côté boobu moom vraiment administration def na tout pour que sujet yi intègre. Et boobu bu ñu tàmbalee ba léegi, chaque matin dañuy ñëw maag président yi, ñu tijji, ku ne def sa code, ñu génne épreuve yi, distribuer, dérouler, suivi. Ba fi ñu waxee yow nii, wax dëgg Yàlla, amaguma benn cas de triche bu ñu ma signalé de manière officielle.
Ci ab communiqué bu ministère de l'Éducation bi daal di fësal, daal dina leeral ni que kaawu tricherie boobule di ab cas isolé la, waaye daal dina dalal xelu waajur yi ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum jàngale école yi.
Xam nga moom tricherie moom dafa nekk loo xam ne dañ ko war a combattre, maanaam dañ ko war a xeex, parce que boo bëggee am ay mag yu dëggu ba ñuy nekk ndaw ngay tàggat ci loolu. Donte ministre bi yàgg na bantu, yàgg na araftu, mais xale yi moom daanaka pour ñu canaliser leen yombut. Mais ñun fii moom dañoo tàmbali waxtaan ak ñoom, waxtaan ak APE bi, maanaam parents d'élèves bi, waxtaan ak gouvernement scolaire yi, waxtaan ak professeurs yi, vraiment pour xale yi xam ne examen mën nañ jàll te duñ takkal seen diplôme dara.
Ci ay kàddu njiit lu daal di gérer bii les centres d'examen bu lycée Blaise Diagne, mi ngi daal di ñu xamle ni yii les cas de tricherie, li ko waral mooy xale yi dañuy bëgg réussir ni mu gën a gaawee te duñu def sacrifice yi war.
Société bi moo ni mel, daanaka ñëpp a bëgg a am, ñëpp a bëgg a tekki, ñëpp a bëgg a toog ci diplôme te bëgguñu def effort yi mu laaj. Loolu moo tax gars yi di ut ay prox ndol yoo xam ne te ci ki ma la ko yombalal, technologie moo la ko yombal pour ñu mën a jàll jàll boo xam ne c'est mérite gi sax. Donc c'est un problème bi, problème société la. Il faut ñun suñu bopp ñu xoolal suñu bopp, xool suñu taxawaay, seet nu ñuy defaree suñu bopp ba suñu.